Diaspora, dañuy tàmbalee wax rek ni vive le Sénégal, vive le Sénégal, vive le Sénégal! En bas le régime Pastef, en bas le régime Pastef! Dama ni tappale yi ak caaxaan yi na ko régime Pastef ak waa Pastef teg ci suuf. Sénégal sunub Sénégal la, ñoo ko bokk ñun ñëpp. Nañ ko jox ko koy liggéey mu liggéey ko. Ca ñu war a xam ni Sénégal depuis 1960 ba en 2024, Sénégal ñetti régime ñoo fi nekk, ñetti institution ñoo fi nekk, ñetti pouvoir ñoo fi nekk, muy le pouvoir exécutif, le pouvoir judiciaire ak le pouvoir législatif. Muy ñetti ñooñu ñoo fi doxal. Ca ñetti pouvoir yooyu, benn bu nekk dafa am ci lu mu tënku. Kon ñooyu ñoo war a doxal Sénégal. Kon nag du ñu nangu tey jii nga xam si dugg nañu 2024, régime bi fi nekk di indi beneen quatrième pouvoir. Quatrième pouvoir boobu nag mu nekk un pouvoir boo xam dañ ko tuddee le pouvoir dont le président est le président de la République. Ca ñu war a xàmmee nag pouvoir présidentiel, le président de la République ak le président de la République. Kon quatrième pouvoir boobu du fi am. Lan la ci jublu? Mooy nërmeel pouvoir yooyu fi nekkoon. Ci loolu mënul nekk. Un président de la République mënut a nërmeel un président de la République, mënut a nërmeel pouvoir judiciaire, mënut a nërmeel le pouvoir législatif. Loolu Sénégal yi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, te loolu du jàll, ça ne passera pas. Moo tax ñu à terre le régime Pastef. Damay dem directement rek ci nga xam si moo xew démb Assemblée nationale. Mu nekk lu méttee métti, lu ñëpp tiit ndax ëllëg fa mu jëm, ndax quatrième pouvoir boobu dañu bëgg a jël un premier ministre teg ko ci kaw un président de la République, teg ko ci kaw le pouvoir judiciaire, teg ko ci kaw le pouvoir législatif. Te loolu lu mun a jàll tey du mën a jàll ëllëg. Kon pouvoir boobu nañ ko teg ci mbedd mi. Pouvoir bi dëkk ci mbedd mi, te ñooñu ñu xamee leen ci mbedd mi, moo tax ñu tudd leen le président de la République, parce que ku ñu xamee ci mbedd, koo xam ci léppam ci mbedd la, kooku moom mënuñoo ànd ak moom ci lenn. Kon loolu Sénégalais duñ ko def tey, duñ ko def ëllëg. Suñu constitution bii nga xam si depuis 1960 ci la ñu sukkandiku, duñu nangu kenn ku ko palpoté, duñu nangu kenn ku ci def lenn loo xam si doxal ko ci yoon la ñu bëgg. Loolu moo waral ñun ànd ñun ñëpp, loxo ak loxo, mbagg ak mbagg, dënn ak dënn, ñun ñëpp ñu taxaw rayante ba tappale yi ak caaxaan yi nga xam si Pastef noonu la bëgg a gouverner, Pastef pouvoir Pastef noonu la bëgg a nekk ak Sénégal yi. Loolu dafay tegu ci suuf. Duñu ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, te duñu ci bañ dara. Loolu moo tax ñu ni képp ku nga xamee si Sénégal nga te fier d'être sénégalais, xam ni Sénégal tey bu doon diig tey ñun ñëpp ñooy diig. Kon duñu seetaan tey ñii nga xam si gouvernement lambatu la, état lambatu la, régime boo xam si lambatu lañ fi nekkee, ñu ni womat di ñu dugal ci kàmb. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Kon loolu dafay jar ñun ñëpp ñu jóg dem ci base bi, ruq ak ruqaat, sensibiliser population bi ba nga xam si lii nga xam si muy le président de la République bëgg a doxal, muy le premier ministre bëgg a ëpp doole président de la République. Loolu dafa am tey, dafa am ëllëg. Suñu constitution bu ko kenn laal, nañ ko fi bàyyil. Voilà, bu fekkee ñeme nañu ñu def ko référendum, dem ci population bi ñu jugé. Sénégal, Sénégalais yi ñoo ko moom, waa Pastef moomuñu ko. Kuy làmbatu mënoo dox Sénégal. Kon gàcce ngalaama NFA, gàcce ngalaama opposition bi nga xam c'est des oppositions républicains. Kon dañu taxaw pour xeex loolu, duñ ci bañ tey dara, duñ ci ëllëg dara. Kon ànd nañu ñun ñëpp takk takk suñu sër muy jigéen ñi, takk suñu tubéy muy góor ñi, àndandoo ñun ñëpp taxaw constitution bi kenn du ko laal tey, kenn du ko laal ëllëg. Ma jeexal ci Assemblée nationale. Assemblée nationale, député ya fa ne, am na député yu baax yu fa ne, mais am na ñoo xam c'est des débutants, c'est des débutants, ne sont pas des députés. Te ñoom ñu xam ni man damay dégg benn député mu naan oto bi may war moom la président de la République la war. Te ñoom bërki démb rek ñu ngi taxaw fi di laaj ay addiya, di masata, di yalwaan, di def ay ket. Tey jii ñu roulé ak ay millions. Te ñu xam ni député yooyu kere ba ñu bëggee falu, Pastef falu leen, Ousmane Sonko falu leen. Kenn ku ne da ngaa dem sa base, ruq nga dugg ruq, ñii war saret, ñii war mbaam, yoruñu woon dara, ñu dugg ci nit ñi, ñu am suffrage, nit ñi fal leen, indi leen Assemblée nationale. Ca la ñu wax nit ñi mooy des na leen Wér-gu-yaram dina tegu ci yoon, njàng mi dina tegu ci yoon, lépp lu ngeen jàmbat des na ko def. Loolee leen population bi falan nag, ñu ñëw fàtte lépp, xooluñu kenn ku dul Ousmane Sonko mu bëgg a dugal Sénégal ci kàmb gi. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Parce que fayu leen Ousmane Sonko, fayu leen Sénégalais yi leen falan ñoo leen fay. Kon yéen député yi, xoolaat leen seen bopp. Man li ma doon bëgg tey Sénégal yi ñoo seen tey mooy Assemblée nationale bi ñu dissoudre ko complètement, parce que ay député nekk fa, ay ñu kenn xamul ñoo fa ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam naa balaa ñuy door dara, dañuy nuyu sénégalais yépp ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Di wax dëgg Yàlla, di nuyu journalistes yi nga xamante ne tey jii la presse ñoo fi teew yépp, ndax ñoom, wax dëgg Yàlla, bu démocratie Sénégal bu accès fii, ñoom ñoo tax. Di leen ci jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ne ñun liñ ciy wax du gudd, ndax li xew ci réew mi jamono ñu toll nii, ku ne gis na ko. Ndax démb li xew biir assemblée, ku mu tiitalul, bu yeboo dara dootul la tiital. Te lii nag, je pense que ni sénégalais yi rek ak mën a dindil seen bopp. Ñun ci loolu lañ mës a nekk depuis avril 2025 ba léegi. Bés bu ñu séenee loo xamante ne lii dafay gaañ wala lii dafay yàq réew mi, dinañ ci dox, dinañ ci wax, dinañu jël suñu loxo def ci pour dindi ko. Donc bi nga xamante ne loi interprétative bi ñëw na, jamono ji nga xamante ne wax metti woon na, Pastef boo waxaan sax ñu naan la da ngeen ñeme, bu ngeen génnee ci mbedd bi danañ leen def naka sudul noonu. Ousmane Sonko naan ñu génn leen, bu ngeen génnee lacrymogène yaa ngi fi, dañu menacé. Ñun boobu la ñu takk suñuy fi taxaw te xam ne fii kenn newu fi, Yàlla rek moo fi nekk. Ñu dellooti encore gis lu ñu naqari ci réew mi, ñuy dàq nit ñi suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, presque 30 600 éléments ñu dàq leen ci réew mi. Ñu génn ànd ak ñoom taxaw wax ak waa réew mi ne leen lii ngeen bëgg a def, ñun duñu ko nangu, parce que ñii ngeen di dàq ay sénégalais lañ comme yéen. Depuis boobu ba léegi ci la ñu nekk te bàyyiwuñu. Léegi nag fi mu toll nii, ku ne xam ne réew mi fi mu toll, yàggul dara, chômage bi yokku na, jeunes yi dellooti nañ gën a bari ci ñi nga xam ne ñooy taxawàllu bokk wala bokk di compter pont lampe. Man mi sax ci laa bokk. Donc li ñu leen wax mooy jeunes yooyu ak képp koo xamante ne réew mee la ñor, ñun NFA ñu ngi lay woo, ñu ngi lay woo te danañ fas yéene taxaw ci li nga xamante ne mooy loi yu bon yi nga xamante ne mu ngi nar a dugg ci réew mi, ñu nar a jalgati constitution bi. Amnistie baa ngi nii, boobu ba léegi ñu ngi gis problème yi. Bërki démb soxna Fina Ndiaye génn na fi jël en otage l'État du Sénégal, ne moom mooy bërëm réew mi, te bés bu waxee réew mi dana nërmeelu, ñëpp toog ne pat. Donc loolu duñu ko nangu. Ñu ngi woo jeunes yëpp, 75% de jeunes ci biir réew, 75%, 35 ans, moins de 35 ans. Dama ne loolu ku ko xeeb ba ñàkkal leen fayda, yaa ngi xeeb xalta dana lakk sa daay. Li ñu bëgg a wax encore une fois mooy démb dañoo gis assemblée une dame, Awa John, suma juumul, Awa Ndione, député. Te man dafa ma jaaxal, ani féministes yi nekk ci biir réew mi dañuy wax ni loi bi dafay permettre góor goo xamante ne mere na jabaram ci biir kër gi, ndegam sax dóor na ko ba ñu tëj ko ci, loolu warul mën a tere kooku nekk président de la République ci biir Sénégal. Mais dafa mel ni mu échappé nit ñi, ñëpp toog, ñeneen nit ñaa ngi ci leneen, ñeneen ñi ñu ngi ci émotion di déglu garabu garabu ak ñeneen. Député de la République moo taxaw ci biir réew mi, mu ne ñu jigéen bu jotee ak jëkkëram ci biir kër, jëkkëram bu ko dóoree gaañ ko, waru koo mën a tere mu bokk élection. Mu leer leen kon Pastef ñi nga xamante ne ci violence lañu jëlee réew mi, te ci violence lañ ko nar a gouverner.
Ñu leen di bàyyilu xel encore une fois, di woo encore une fois les jeunes de ce pays-là à rejoindre le NFA, le nouveau Front Force Alternative. Di woo parti yëpp, di woo toute l'opposition, ñu daje ci benn idéal. Te du yàgg dara, incha Allah, notre coordonnateur dina ci ñëw. Dina am ay manifestations yoo xamante ne dinañ ko amal ci biir réew mi, parce que lii dina am ci ñag bi la jëm, te ñun duñu ko seetaan. Donc ci kàddu yooyu rek la ñuy daanelee, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf Youssou Diagne. Danañ jox kàddu gi sunu xarit Moussa.